Jëf, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Di nuyu ñi fi teew ñëpp, seen tur ak seen sant. Di nuyu sama yaay yee ma fi fekk, Taso do mama ak Tata Kinelam ak Tandey Fatou Ndiaye. Di la nuyu bu baax yow tonton Bekay Mbaye ak tonton Malick Thiandoum ak bu tonton Gaston Mbengue.
Gaston Mbengue.
Di nuyu bu baax mbër yi nga xamante ne ni ñoom ñoo war a bëre.
Di ngay dem làmb?
Waaw.
Ah, am nga mbër? Waxal waaw ba pare.
Waaw.
Mais doo ko wax, doo ko wax bu la neexee. Mais Kuy sa mbër?
Bu la neexee tam nga laaj ma ma wax ko. Mais bon, du man nag mbër yëpp samay, par exemple Eumeu Sène, c'est un ami. Xëy na gi jàq dégg, ça fait longtemps, yàgg na bu baax gëj déggante wuñu et tout, mais sama xarit la.
Waaw.
Et tout, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may la ndam ci baax si. Ah mais nañu
Ragal péete day xañee, ragal péete Day xañee.
day xañe wërsëg. Ah, du dëgg.
Waay waay.
Te wax dëgg Yàlla am nañ ay rapport yoo xamante ne ni tey naa ko mën a yéene mu am ndam.
Waay.
Di képp ku ko xamante ne ni yaa ngi ci teew, maa ngi lay ñaanal bu baax, di wax di ñaanal, di nuyu aussi nag une personne boo xamante ni nii ah mënuma ko wax. Non, c'est pas
E déedéet, bul tontu, bul tontu. E Aïda, Aïda, bul tontu kenn, waxal.
Comprends nga?
Bul tontu kenn, waxal.
Di nuyu bu baax a baax une personne boo xamante ni nii, merci beaucoup, dafa bokk ci man bu baax a baax, ñu koy wax Aziz Ndiaye.
Waaw. E Aïda, Aïda.
Ñëpp ma bëgg.
Oh Aïda.
D'accord.
E Aïda, bul tontu kenn.
Mbërgale yaay, mbërgale yaay, mbërgale yaay, mbërgale yaay, su guddee fooy fanaan. Mbërgale
Bu guddee booy fanaan.
Mbërgale yaay, mbërgale yaay, mbërgale yaay, mbërgale yaay, bu guddee fooy fanaan.
Mbargale, mbargale, mbargale bu guddee booy fanaan.
Mbërgale